Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Touba Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général de Mouride, di ko ñaanal, di ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp. Di nuyoo ko ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général de Baye Fall, te bu ñu ko nuyoo day mel ne nuyu nañ mboolem Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp. Di nuyu Serigne Ababacar Sy, xalif général de Tidiane, ak mboolem ñu ne bokkal lislaam, bàyyiwuñu kenn. Ñaanal Serigne Mamour Mbacke moom Serigne Mouhamadou Mourtala, beral nuyoo ziar Serigne Takku Mbacke moom Serigne Mouhamadou Mourtala. Mbokk ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di leeral ci seen rajo UCAB FM 103.5, ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Nuyoo beeg ziar bi nag buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi di Serigne Cheikh Amar, nuyu Serigne Pape Saer Mbaye, day mel ni ñuy nuyu yëpp. Tey ji nag ñu fas yéene waxtaane cosaanal Màkkatal Mukarrama, ndax ku ne xam na ne ñi ngi war jël yonente bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, te Seydina Muhammad day mënoo ko wax mukk te doo tudd Màkka. Kon ci lañu xamee ne ndeke Seydina Muhammad day ca Màkkatal Mukarrama la nekkoon, njëkke woon fa wooteem, waaye nag sosu fi Màkka, fi la fekk Màkka. Kon fan la Màkka cosaanoo? Ay jamono ci ginnaaw yi ñu génn doon leen naan wax ci ki nga xam ne mooy yonente Yàlla Ibrahima. Waxoon naa ne Ibrahima day ma nga dëkkoon ca réewum Irak, ca dëkk bu ñuy wax Babila. Ba mu fa nekk itam amoon na soxna suñuy wax Saarata. Bi mu takkee Saarata ñu am diir bu yàgg amu ci doom. Keroog bi nga xam ne waajoon nañ ngir lakk Ibrahima, te ku ñu wax Haynuun daal di joxe woon xalaat boobee ba taxoon ñu dajale matt ma nga xam ne moo nekkoon ci Irak mépp, jal ko taal ko ngir lakk Ibrahima. Bi ko Yàlla musalee ca lakk googee nag, Ibrahima dafa gàddaaye daal di fay jóge dem ca dëkk bu ñu wax Misra. Bi mu dem Misra nag ànd ak soxnaam soosa di Saarata. Ca réewum Misra day fa la Firawna ñu gën koo xam ci Ramsis II dëkkoon, waaye itam Yuusufa it jaaroon na fa. Kon Misra googee nga xam ne fa la Ibrahima tey ñëw ànd ak soxnaam si di Saarata di ab aawam. Waxoon naa leen ne am na buur bu saay-saay bu fa nekkoon, buur boo xam ne jigéen lay bañ a dégg, jigéen ju mu dégg rek dana ko fexe indi ci këram ga, dugal ko ca paleem ba. Bi ko dag yi déggee dal dem na ko am na de genn góor goo xam ne ñëw na fan yi ci dëkk bi ànd ak genn jigéen ju rafet, mu ne leen dem leen ngeen indil ma ko. Bi ñu ko ko indilee mu bëggoon koo sàkku, saa yu demee rek Yàlla def dogalam du ko man, loxo yi bañ ak cër yi. Mu daal di wax Saarata moom ne ko yow ndekete yoo tey wàlliwu saytaane nga, daal di gaaw génn ca nu mu gën a gaawee dem, daal di jël benn jaam bu jigéen ñu di ko wax Haajara, mu daal ne ko jëlal ma may la ko ndax yow ab saytaane nga. Saarata daa delluwaat, te Saarata wax naa leen mooy aawab Ibrahima. Bi buur bi jaaxlee ci moom nag da ko may ab jaam bu jigéen ñu di ko wax Haajara, mu ne ko daal di dellu fa nga jóge woon ndax yow mi kat saytaane nga, te ku la bàyyiwut lee nga yàqu yàqal ko. Bi Saarata ñëwee fekk Ibrahima nag ma ngi doon ñaan boromam ngir rek bëgg sunu borom yi musal ko ci pexem ki nga xam ne moom mooy buuru Misra bi. Yàlla nangu ñaan ko nga xam ne moom la ko Ibrahima doon ñaan. Saarata jóge na ca buur ba indaale ab jaam bu jigéen. Mu dikk nag wax Ibrahima ne ko yàgg nañoo sëy lu toll ci ay at amuñu doom. Jaam bi nga xam ne mooy Haajara day buur bee ma ko may, dama la ko bëggoon a jox nga takk ko mu doon sam ñaareel, ndax xëy na Yàlla tawfeex la ci nga am ci ay doom. Ibrahima daal di koy nangu loolu, daal di takk Haajara mu di ab ñaareelam. Kon ñaareelu Ibrahima bii Saarata mi aawa bi moo ko may, ndax ab jaam la boo xam ne buur bee ko mayoon, mu njukkale ko boroomam këram googu di Ibrahima. Yàggul dara rek Haajara am doom ju góor ñu tudde ko Ismaahila. Kon Ibrahima ab taawam bu góor ñaareel bi moo ko jur te mooy Haajara mi nga xam ne buur bee ko mayoon Saarata. Bi Ismaahila juddoo ñu dund diir bu yàggul rek, Yàlla defaat tawfeex Saarata moomee nga xam ne moo defoon jëf ji rafet jooju, moom itam am doom ñu tudde ko Isxaaq. Isxaaq moomee nag moom moo jur mboolem yonant yi nga xam ne ñoo bokk ca bànni Israël, muy ñoom Muusa ak Haaruna ak ñoom Yusufa ak Yanquba. Ñooñu Isxaaq mooy seen maam. Ismaahila mi nag moom mooy maami Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Ibrahima amagul na ñaari doom rek, muy Ismaahila ak Isxaaq. Ca seen dëkk boobee ñu nekkoon di Irak, benn bis Ibrahima ma nga ca këram ak Saarata ak Haajara. Ismaahila mi nga xam ne mooy ab taawam bu góor joteeg Isxaaq mi nga xam ne mooy doomi aawa bi te mooy doomi Saarata. Biñ jotee nag Ibrahima daal leen di àtte ci yemale. Ndekete yemale gi nga xam ne moom la leen seen baay di yemale day neexut aawa bi. Mu ne ko doomi jaam nan lañ ko yemaleeg doomi gor? Man may gor bu set wicc, jël sama jaam may la ko mu am ci doom, nga jël doomam di ko yemaleeg sama doom, taman may gor moom muy jaam. Mbir moomu daal bi nga xam ne naqari na Saarata nag di mbir mu tiis Ibrahima. Këram gi saa yu nekk rek coow lu mel noonu di fa jóg. Ibrahima daal di jote ndigal nag ci boromam ngir mu yóbbu ñaareelam bi di Haajara dëkkal ko ca Makkatal Mukarrama. Fekk na booba Màkk moom ab àll la, kenn nekku fa woon. Kon coow li nga xam ne moo amoon ca kër Ibrahima ci diggante Saarata may soxnaam su njëkk si ak Haajara ak doomam jooju di Ismaayil ak Isxaaq, loolu ca la mbir moomu cosaanoo ba mujj nag Ismaayila moom ak Haajara Ibrahima daal leen di yóbbu ba ca Màkka mu dëkkal leen fa. Bi mu demee nag boole ko ab dund boo xam ne ci lañuy lekk ak di ca naan, war leen a bàyyi ci àll boobu. Haajara daal koy xamal ne ko nag yaa ngi may bàyyi ci àll bu wéet boo xam ne dangay geesu doo gis kenn, kan nga ma fi nar a bàyyeel ci dëkk bu tumuraanke bi? Mu ne ko bàyyi naa la ak Yàlla. Mu ne ko Yàlla day mate na ko sëkk, soo ma ko bàyyee rek ndimbal dana bàyyeekoo ci moom jëm si ci ñun. Ibrahima Yàlla daal di ko yebal moom mu dem ca Saam. Kon léegi njabootu Ibrahima tàmbali naa tasaaroo, ndax Ibrahima wàcc na ab aawam ak doomam ju góor ca dëkk ba mu nekkoon mi di Irak, dem ca Makkatal Mukarrama yóbbu fa am ñaareel ak ab taawam, moom ci boppam nag mu daal dem ca Saam. Biñ toogee ab diir rek, Haajara mi nga xam ne mooy ñaareel bi te nekkoon ca Màkka nag, dund ba fa Ibrahima ja bàyyi woon daal di tàmbalee jeex. Fekk ne booba ndox ma njëkk a jeex. Bi ndox mi jeexee, Haajara bëgg ndox lool amu ko, mu topp ci montagne yi nekk ci biir Màkka. Bu dawee ba sori, yéeg fu sori di xool ba xam dana gis ndox, waaye mel na day dégg ay kàddu yoo xam ne du xam fu mu bawoo, kàddu yoo xam ne Seydina Jibril lay doon. Bu dawee ci doj wi ba sori, dëppaat dem ci beneen doj wa. Ñaari doj yooyu nga xam ne nag moom la doon daw, moom la ñuy wax diggante Safa ak Marwa. Kon Safa ak Marwa googu nga xamante ni ne mooy xel yi nga xam ne moom la Haajara doon ñukk di ko daw ci diggante bi ak bee, moom lañ mujj def ko képp kuy dem Màkka nga gis ñu di ko daw. Ismaayila nag boobu ma ngi tëdd bi nga xam ne mar yu metti na, fa mu doon këdd tànkam ba, Yàlla def mu daal di guus di génnem ndox, ndax ndimbalal Yàlla sunu borom la. Ca riwaaye ñaar moo ci ñëw, ndax ñi dañoo wax ne Jibril moom moo dikk këddal laa fa ndox mu génn, waaye ñii nag dañoo indi ne Ismaayila moom moo wequ ba génne ndox ma. Kon Haajara Yàlla ma ñu ko bàyyiloon te Ibrahima bàyyiloon ko ko, Yàlla ñëw na ak ndimbalam. Bi Haajara dawee ba tolloog Ismaayila rek, mu gis fa fa tàmbalee tooy, mu daal di daw daal di sikk sukk tàmbalee wàqi ndox mi ndànk bañ mu niisaat, ndax booba mi ngi gis ndox mi te bàyyiwu ko fi woon te xamul lu ko fi indi. Mu yàkkamte cee jox doom ji mu naan ba màndi, bu ko def moom itam mu gaaw mànd ci duy ci li nga xam ne moom lay def ndoxam. Mu daal di wàqi ban bi daal di koy tabax mu wër. Ndeke ndox mi moom day gën di yokk rek, te mooy sam-sam. Bi nga xam ne ndox mi tàmbali naa bari nag, Haajara tàmbali di ci naan, di ci màndal doomam jooju di Ismaayila. Ibrahima moom génn na dëkk bi yépp, ma nga ca Saam, te diggante Saam nag ak Màkka sore nañ sore bu jéggi dayoo.
Haajara nekk ku wéet ca dëkk boobu mu newoon di Màkka. Jamono boobu nag lu jëm ci wàllum ndox dafa manqué woon lool. Nit ñi buñ daan mar dañ daan dox rek di wër di dem, di dox rek di wër. Saa yu ñu gisee ay picc yu naaw rek dañu topp fa picc yi jóge, ndax jot nañ ne picc yi de fa ñu jóge ku ko topp fu tooy lay doon. Benn bis am benn xeet wu ñuy wax Jurhum, di xeet woo xam ne arab lañuy wax, ñu jóge ci seenub dëkk ngir tumurankeem ndox mu metti mu leen daloon. Ñu dal fay mànge nag di dox, dëkk ba yépp di dox ngir wut foo xamante fa lañuy naane, di yéeg ci tund yi di wàcc ba seen ay picc, ñu xool picc yi fa ñu jóge, ñu daal di jëm foofee nga xam ne fa la picc yi jóge. Ñooy li dee ku ko topp ñaare mën ngaa gisub tooy tooy. Ci lañuy dox di dox ba agsi Màkkatal Mukarrama. Màkk nekk àll boo xam ne kenn dëkku fa, ñaar ñooñu rek ñoo fa nekk, muy Haajara ak Ismaahila. Bi ñu yegsee daal fay fekk Haajara, ñu daal di nuyoo, daal di sippi wàcc mboolem li nga xam ne moom lañ yoroon, daal di nuyoo ngir Haajara ma nga xam ne moo fa nekk màndal leen ci ndox moom. Ñu xamal ko ne ko ñoom day fa ñu jóge aw mara leen fa jële, ñu bëggoon nag dal ci Haajara mi wéttali ko. Mu ne ko boo ko nangulee day mën nañu dëkk ak yow, doon say dëkkaale, wéttali ci dëkk bu wéet bi. Haajara ci ndorte mu leen doon mel ne ku leen di gàntal, waaye fekk na booba moo gënoon a bëgg ko wéttali. Ginnaaw ba mu nangu leen loolee, daane nag mën ngeen fay dëkk doon samay wéttal, waaye ndox mi nag bu leen ko laal lu dul na maa leen jox ndigal ngeen di ci naan, ndax damay bañ ngeen di ko yàq. Ñoom itam ñaar di sawar lool ci dëkk ak borom ndox mi, borom ndox mi it sawar lool ci ñu dëkk ak moom, ndax àll bi mu nekk wéet na lool. Kon Haajara ak Ismaahila doomam jooju Ibrahima bàyyi woon mujj nañ am ay wéttal yoo xam ne xamuñu fuñ bawoo, ay nit lañ ñoo xam ne xeetu Jurhum lañ leen di wax, ñu daal di ñëw dëkk ak ñoom, di naan ca ndox ma, di ca sangoo ko fóot, di ca jëfandiku, ndax ndox rek moo manqué woon jamono booba, te ndox moo leen daan dundal. Biñ fa dundee nag dund bu yàgg lool, dem ba Ismaahila màgg xam xàmme, dafa mujj takk ci ñoom kenn ci jigéen ñooñi doon ko mu doon soxnaam. Kon Ismaahila mujj na takk ci xeetu Jurhum boobu koo xam ne arab lay làkk. Ibrahima nag moom daawul làkk arab, ay ibraniya la daan làkk. Moo tax bi nga xam ne dañ daan tabax kaaba gi, Ismaahila ak Ibrahima di tabax kaaba gi, bari na ci baat yoo xam ne bu ñu fa yeggee dañu koy liyaarante, ndax li Ismaahila dégg Ibrahima dégg ko, te li Ibrahima dégg Ismaahila dégg ko. Ismaahila arab lay làkk, Ibrahima ibraniya lay làkk. Kon ñoom ñaar bokkuñu woon li ñuy làkk. Li ko waral nag mooy làkk wi nga xam ne moom la Ibrahima daan làkk, moom la Haajara mii di làkk. Waaye nag Ismaahila mii nga xam ne moom dafa yaroo ci xeet wi nga xam ne arab lay làkk, di fo ci seen biir ba màgg fa nag lañu làkk rek la dégg. Waa Banu Jurhum boobu nag jël seen doom may ko Ismaahila. Foofee lañ mujj nekk moom Haajara ak Ismaahila ba ni Yàlla dogalee nag Haajara daal di nelaw, te mooy yaay Ismaahila. Ismaahila di koy denc foofee ca wetu Màkka, muy fa mu dëkkoon. Xeet wee ñoom daal di fay nekk des faak Ismaahila. Ismaahila doon kenn rek ci seen biir. Kon ki nga xam ne moom mooy Haajara di ñaareelub Ibrahima mujj na faatu. Bi mu faatoo nag ñu denc ko foofee ca dëkk boobee di Màkka. Waaye njëkk muy faatu nag, Saarata ma nekkoon aawa ba dañ bàyyi woon ko ca Saam, moom faatu na, te bi muy faatu mi ngi toll ci 127 at. Bi mu faatoo ñu denc ko foofee. Kii itam daal di faatoo ca Màkkatal Mukarrama, ñaari koy denc foofu. Kon Ibrahima ñaari soxnaam yépp nelaw nañ. Waaye doonu ne Ibrahima nag ñaari doom rek la am, ndax bi ñaari soxnaam yooyu nelawee dafa demaat daal di takk yeneen jigéenaat joo xam ne ñu ngi koy wax Xatuur bintu Yaqtaan. Xatuur bintu Yaqtaan mi nag bi ko Ibrahima takkee am na ci moom lu toll ci 6 doom, ku ñuy wax Yaqsaan ak Samraan ak Mudaan ak Mudd ak Asiyax ak Wusuux. Ñii la fa am 6 doom yi, mu di Yaqsaan moom mu leen wax, ak Zamraan ak Muddaan ak Mudda ak Asiyax ak Wusuux.
Ñii nag mi ngi leen am ginnaaw bi nga xam ne Saarata nelaw na ba am takkaat ku ñu wax Xatuur. Bi Haajara nelawee it nag dafa demaat ci xeetu arab woowu, mu daal di fay takkaat ku ñu wax Xajuun bintu Ahib. Xajuun moom itam am fa toll ci juróomi doom, muy Kiisaan ak Faruux ak Ahim ak Luutaan ak Naafis. Kon boo boolee mboolem doom yi nga xam ne Ibrahima am na leen, doore ko ci Ismaila ba ci Naafis mi ngi toll ci 13 doom. Kon Ibrahima mujj na dem ba am 13 doom nag, moom itam daal di faatu. Biñ demee diir bu yàgg nag Ismaila daal di nelaw. Kon Jurhum ñoom ñoo fa des, di xeet boobu nga xam ne waxoon naa leen ne dañoo mànge woon ci seenu dëkk, ñëw dëkk si ci Màkka ngir manqué ndox. Bi nu ñëwee nag ndox mi dem ba bari ba baawaan, ñu tàmbali di fo ak a caaxaan, jigéen ñi ak góor ñi jaxasoo nu leen neexe, ñuy naan sàngara, di wër kaaba ga, di tëgg ak a fecci, mboolem lay xeetu caaxaan rek na ko seen maam yu njëkk ya daan defe ba tax Yàlla alagoon leen, ñu jaar ci yoon woowu ñoom tam fu ca seeni maam yemoon ci ak mbon rek, ba ñëwee ñu yokk ko ba ñambaste lu ci bokku doon, muy xeetu Jurhum boobu. Kon Jurhum mi nga xam ne ñooy xeetu arab yi ñëw dëkk ci ñoom, kenn rawu leen woon ci caaxaan, kenn dàqu leen woon a yàq. Ñu yàgg fa lool di fo rek ba ku ñu wax Mudaat ibn Amrin bokk ca ñoom, daal leen téye di leen waar, leen xamal ne mboolem xeet yu njëkk yi nga xam ne ñoo fi jaaroon, Yàlla defal leen teraanga, ñu daan ci terlu te daw ñu sant Yàlla day, Yàlla mujj na alag leen mbaa mu jëlee teraanga jo ci seeni loxo def ko ci seeni loxo, te yéen day loolu dalagu leen, te ngeen a moytandiku seen bopp ba leen mbir moomu dal. Waaye wax jooju nga xam ne moom la leen di Mudaat di wax Ibn Amrin, dañ ko daan soofantal. Ñu nekk nag ci seen mbir moomee rek di dem ba beneen xeet daal di jóge fee moom it bu ñu wax Xusay. Xeet woowu ñoom itam li daloon ñii da leen di dal, muy manqué ndox fañ dëkkoon. Ñii ñoom am nañu ndox waaye ña ngay fo di caaxaan, te dañoo fàtte ne ñoom la leen jële woon seen dëkk ba njëkkoon nekk ba tax ñu gàddaay fa mooy dañoo tumuranke woon wàllum ndox. Biñ ñëwee nag Yàlla dafa leen xéwal yooyu ba xéwal yi bari nag ñu mujj di ko foye. Seen yeneen i moroom yoo xam ne dañoo mel ne ñoom tuddaat beneen xeet bu ñu wax Xusay, ñoom itam seen dëkk ndox manqué fa, aw mar bëgg leen a rey, ñu jóge fa di dox, di yéeg ci tund yi ak wàcc, di yéeg ci tund yi, di yéeg ci xur yi ba yegg si fi nga xam ne fi la ñuy nekk muy Makkatal Mukarrama. Bi ñu ñëwee nag ci lañu gis xeet woowu bari ndox lool, bari caaxaan, ñu dikk songu leen di xeex ak ñoom ba gañe leen, nangoo ndox ma ca ñoom. Kon Makkatal Mukarrama ak Kaaba googu nga xamante ni ne ña fa dëkke woon ñooy xeetu Jurhum, seenu càggante xañaat na leen ko ba xeet bu ñuy wax Xusay ñëw jotti. Kon waa xeet woowu nga xam ne moo di Jurhum nag ñoom nekkoon ca Makka, mujj na beneen xeet boo xam ne ñoom lañu wax Xusay, ñoom itam la daloon ñee daal leen di dal. Ndax bu leen fàtte ne Kaaba ga day bi nga xam ne yonent Yàlla Ismaayila tabax na ko ànd kook baayam ba Ibrahima ba noppi, nit ñi dañ ko daan ziar si, daan fa indi ay àddiya. Mujj nag ñu dem ba at mu nekk rek ñoom ñu fay ñëw di fa daje, di fa jënd ak a jaay, fonkoon ko lool, joxoon ko cër, rawat na xeet yi nga xam ne ñooy làkk arab. Kaaba googu mujj gi ñu dem ba nga xam ne defoon nañ ci ay xërëm yoo xam ne moom lañu jël daan ko jaamu ngir mu yegge leen ci Yàlla. Ndax ñoom biñ daan jaamoo Yàlla daan jaamu ay xërëm day, li leen ko taxoon ñu koy def mooy dañoo bëggoon lu leen jàllale ci Yàlla te amuñu ko wala xamuñu ko. Kenn ku ci nekk wut sa xërëm def ko foofa di ko ko jaamoo. Xërëm ba ca magoon nag wala ba ca gënoon a siiw, kilifa xërëm ya moom lañu doon wax Hubal. Hubal nag ñi ngi ko liggéeyee ci xànjar. Ginnaaw bi nga xam ne dem nañ ba loxo benn bi damm nag, ci lañ mujjoon defale ko mu nekk loxo wurus, moom xërëm bu mag boobee di Hubal. Waaye nag la ko waroon lépp lépp la fa nekkoon rek mi ngi tolloon ci 313 di 313 Ci ay xërëm yoo xam ne ña nga woon ca Kaaba ga. Kon mujjoon na foofu kat demoon nañ ba doon ko def nag caaxaanukaay, bari woon fa lool. Bi fa xeet woowu nekkee, muy xeet woowu ma leen wax léegi di Xusay, dem ba mu yàgg nag ki nga xam ne mooy Mudaat ibn Amrin moom ma leen waxoon, ndox ma daal di gàntal, muy bëtu sam-sam boobee ndox génnatul. Bi mu demee wax xool nga xam ne ndox moo amatul fi mu toll nii, kon waa Jurhum moom daal nañ fiy jeexal. Ci la mujj nag daal dem jël ñaari xërëm yi nga xam ne nii ne ay kéwal lañ ko defaree, waaye nag urus la woon ak jaas ya fa nekkoon yépp, moom mu daal da koo jël gas ba mu xóot, mu dugal ci ñaari kéwal yooyu ak jaas ya, daal di koy suul, daal di génn ma màkk dem yoonam moom, bàyyi leen fa nag ñoom ñu nekk fa ak seen xeetu nekkin boobu ñu fa nekkee woon. Biñ demee jamono yu yàgg nag, ku ñu wax Kilaab juddoo ca ñoom. Kilaab moom kenn la ci maami yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kilaab daal di fay juddoo ca xeetu Xusay woowu di xeetu arab woowu nga xam ne Kilaab mooy maami Xuraysi yi. Bi mu fa juddoo am fa ab diir, dafa takk nag jenn jigéen ju ñuy wax Fatimatu bintu Saïd Ibnu Sayli. Bi mu takkee Fatima moomu, moom Kilaab am ci ñaari doom, ku ñu wax Xusay ak ku ñu wax Suhra. Xusay mi nag moo nekk caat mi, Suhra mooy taaw bi. Kon Kilaab mi di maami yonant bi am na ñaari doom, Xusay mooy caat mi. Mu daal di nelaw, yàggul dara mu nelaw, fekk na moom Kilaab kilifa la woon ca dëkk boobu. Bi mu nelawee nag, soxnaam soos nga xam ne moom la takkoon, waxoon naa ko léegi, muy Fatimatu, dafa am keneen koo xam ne mi ngi tuddoon Rabiha Ibnu Haram, dëkkoon ca fu ñu wax Siri. Da ko takk daal di àndaat ak moom dem ca dëkkam boobee di Siri. Kon jóge na Màkka. Bi muy dem nag moom Fatima di sëyi ca Rabiha Ibnu Haram moomu, dafa yóbbaale doomam ju ndaw jooju ñuy wax Xusay. Ba mu yeggee foofu ci sëyam ba nag, mujj fa am ay doom yu bari. Kon moom jóge na Màkka dem Siri, waaye nag Màkka la cosaanoo. Bi mu fa amee ab diir ca fam sëy, daal di fa am doom yu bari. Doom yooyu kam taawloo foofu nag ku ñu wax Daraaj la. Daraaj nag mujj na may rakk yu baree bari. Rakk yooyu bi ñu demee ba màgg xam-xàmmee, dañuy tàmbali di bundu xatal ki nga xam ne mooy Xusay, nga xam ne moom la fi seen yaay indaale bi muy sëy si. Te waxoon naa ne Xusay moo nekkoon caatum Kilaab. Bi Kilaab di nelaw, mi ngi bàyyee Xusay nekk xale bu tuuti, Suhru mooy magam. Bi Fatimatu di sëy yi nag, jóge Màkka war a dem Siri, gone gi la yóbbaale. Bi gone gi demee ba màggee fa, amaat fa yeneen rakk. Rakk yooyu nag nga xam ne ñoo bokk benn baay, fuñ toll di ko wax naan ko yow, ñun ak yow bokkuñu baay, yow xamuñu kuy sa baay, dañ laa yaatal ci suñ biir rek, di ko bundaxatal. Bi mu demee nag ba mbir mi naqari ko, ci la ko wax yaayam, ndax moom xamul baayam. Ci la ko yaayam xamal ne ko yow dey, sa doomi baay yii wax nañ dëgg, bokku leenu xeet, waaye nag yaa leen gënu xeet fuuf, ndax yow saw xeet dey ñoo moome woon Màkka, ndax mooy Kilaab doon kenn ci waa Xuraysi, ku ko xamul itam dégg nga ko, dégg nga ak njàmmaaram. Bi Xusay xamee lii nag, dafa daan ne man de mënuma nekk sama rakk yi, kon naa delluwaat fa ma cosaanoo woon, mooy Màkkatal Mukarrama, fexe xool nu may def ak ñoom, ndax ñoom laa bokkal xeet. Xusay daldi delluwaat ca Màkkatal Mukarrama. Bi mu fa yeggee nag, dundaat fa ab diir. Am nag genn góor gu fa siiwoon gu ñu wax Xulayli. Xulayli moo yoroon caabi Màkka wala caabi Kaaba ga, doonoon fa boroomu tur, nekk fa boroom daraja. Bi mu fa yàggee moom Xusay daa wax Xulayli ñaan ko benn doomam bu jigéen, mu daldi ko koy may. Yàggul dara rek moom Xulayli moom nga xam ne moo yoroon caabi Kaaba ga di waajal a faatu. Bi mu tollee ci waxtu wàccaayu dee wi, mu daldi woo doom ju jigéen ji nga xam ne moom la may Xusay, ne ko man dey lépp lu jëm ci wàllu Kaaba gi maa ko yor depuis ay at, mboolem itam pal yi fi nekkit ci sama loxo lañu ko teg. Te.
Yow rek laa fi am ci doom joo xam ne doy nga ma. Caabi kaaba gaa ngi, dama la ko bëggoon a dénk, nga xam ne saa yu ma fi jógee sama ginnaaw rek liy doxal kaaba gi yépp ci say loxo la ne. Te waxoon naa leen ne kaaba gi kat dañuy def at mu jot nit ñi daje fa di fa aj ak di ko màggal. Dañ daan fa wut ay ndox, daan fa wut ay dund yu bari yoo xam ne nit ñi nga xam ne dañuy dox ba ñëw fa booba ca la ñuy xewlu. Ki nga xam ne mooy xoleel yi yoroon caabi ji nag mi ngi bëgg a faatu, te xoleel yi wax naa leen doom ju jigéen ji moom la may Xusay, Xusay doomi Kilaab. Kilaab moo faatu woon, bàyyi woon Xusay muy xale, te yaayam sëyi woon ca Siri, mu am fa ay rakk, rakk mi doon ko bundaxatal. Bi mu ko joxee caabi ji nag, doomam ju jigéen jooju dafa xool ba xam ne moom day caabi kaaba gi mënu koo yor, ndax mbooloo mi nga xam ne ñoo dar kaaba gi bari na, te moom jigéen rek la, mbir moom mënu koo saytu. Mu jaaxal ko, mu daldi xool genn góor gu ñu wax Abo Xifsaan. Abo Xifsaan moomu moom la dénkoon caabi ji. Abo Xifsaan nag mooy ki dàqoon na màndi foofu ci jamono booba, danaan màndi bay tërëf. Yàlla dogal mu yor caabi kaaba gi, nga xam ne lu mu am rek màndi koo gënal. Benn bis mu dem tegale lu mat ay fan amu dara lu mu mànde, maa dem jaay caabi kaaba ga ngir jënde ko sàngara. Bi muy jaay caabi kaaba gi nag, Xusay mii nga xamante ni moo nekkoon gorob xolee li mi nelaw, moom la dem jaay ko caabi kaaba gi ngir jënde ji ko sàngara. Bi ko Xusay joxe xaalis bi jënd ko nag, mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkke woon foofu daan ne ñun dey nañ fexe def suñuy pexe ba jotaat ci caabi ji, ndax Xusay day am na xaalis, bari na mbooloo, te ma nga jóge woon Siri ñëwaat fi yàggul dara rek mu bëgg a jotaat ci caabi kaaba gi, kon nañ ci taxaw ba teel cee jot. Waaye de leen rek mooñ ci jaaxal, mooy moom boroom xaalis la te ñu ci bëri da leen di dimbali. Moo tax fi mu toll ni boo jógee jëm ci moom rek arab yépp ay jóg ñu négocier ak moom ba mujj ko bàyyi ak caabi ji. Xusay moomu nag yor caabi ji, muy caabi kaaba ga. Kon bi baayam gaañoo di Kilaab, yaayam sëy ca Siri, mu dem doomi baayam di ko bundaxatal ba xajatu fa, dafa dellusiwaat ci Màkka. Moom mii di Xusay nag Yàlla dogal mu mujj am Abdu Daar la amoon ak Abdu Manaaf. Kon Xusay ñaari doom yooyu la mujjoon am, muy ku ñu wax Abdu Daar ak Abdul Manaaf. Abdu Daar mooy taaw bi, Abdul Manaaf moo topp ci taaw bi, ñaar ñi rek la am. Abdu Daar mi nga xam ne mooy taaw bi nag moom Abdu Manaaf da ko ëppoon bayre, ëpp ko mbooloo, ndax biñ demee màgg xam-xàmmee Abdu Manaaf mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk màgg dañ ko ràññe, bëgg ko lool, te moo nekkoon xale. Waaye seen baay mi nga xam ne waxoon naa leen moo jëndoon caabi kaaba gi, te bëggoon ko nangu ci ay loxoom te mënuñu ko nangu ngir mbooloo mi amoon, mboolem pal yi nga xam ne yoroon na ko rek, bi mu toll ci wàccaayu faatu da ko jël dénk ko taawam bu góor boobu ñu di ko wax Abdu Daar. Bi mu ko dénkee nag, Abdu Manaaf moom yor mbooloo mi. Kon léegi ba tey li jëm ci wàllum kaaba gi ak la ko wër yépp tege na ci loxob Xusay. Xusay yi ngi fiy jóge dénk na ko ab taawam, taawam itam jaboot na, ki topp ci taaw bi di Abdu Manaaf itam jaboot na. Waaye ñoom ñaar ñi bokkuñu ak may, kii mbooloo la am, kii am ay pal. Borom pal yi nag mooy taaw bi. Ci lañ toogee ab diir ñu dund ci loolu, di ci dund di dem ba ñaari doom yi kenn ku ci nekk faatu, muy Abdu Daar ak Abdu Manaaf. Bi ñu faatoo kon seenu njaboot ñoo fi des, muy njabootuk Abdu Daar mi nekkoon taawu Xusay ak njabootuk Abdu Manaaf mi maam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ demee ba mu yàgg nag, seen doom yi ñu fi bàyyi muy njaboot gu bari googu, waa kër Abdu Manaaf bi daan ne ñun daal xool nañ ba xam ne Màkka ñoo fi ëpp mbooloo, ñoo fi ëpp bayre, te ki nga xam ne mooy Abdu Daar nag njabootam gi ñoo yor pal yépp ñoo ko yor, te ñun ñi nga gis nag yoruñu fi genn pal ba noppi ñoo yor doole yi dëkk bi. Kon daal xam nu ñu def, dañuy dem nangoo ko ci ñoom. Kon faaw ñu waajal ab xeex, ndax boobu dafa am nu ñu tërale woon seen dëkk ba. Amoon na lu ñuy wax siqaaya. Siqaaya mooy ndox moo xam ne dañuy dem di ko wuti, di ko jële fu sori, ndax booba sam-sam amatul. Bu ndox moomu ñëwee nag dañu koy wërale ca kaaba ga, gan ñi ñëw di ca naan. Amoon na lu ñuy wax xijaab, te mooy caabi kaaba gi.
Am na lu ñuy wax xiyaat. Xiyaat nag bu ñu ko waxee mooy armée bi dafay am njiit yoo xam ne ñoom ñoo koy tànn. Amoon na itam lu ñuy wax liwaa, te loolu mooy drapeau bi saa yu ñu dem xeex yépp njabootu Abdu Daar gi ñoom ñoo ko yor. Amoon na itam lu ñuy wax rifaat, te loolu mooy ñam bi nga xam ne dañu koy dajale muy giléem yi ñu rey ak di ko waajale bis bu mag boobu di aj gi bu jotee. Lii nag bi nga xamante ni ne waa kër Abdu Manaaf gi xool nañ lépp, dara nekkul ci seeni loxo te ñoom ñoo yor mbooloo mi, ci lañu nag nañ waajal benn xeex. Kon waa kër Abdu Daar yi nga xam ne ñooy doomi Xusay ak waa kër Abdu Manaaf, ñoom ñaar seen doom yi ñooy bëgg a jote ci seen biir. Waa kër Abdu Manaaf daal daje ñoom ñépp, ku bokk ci ñoom ak ku leen di jàppale, daal dajale seeni binwaar sotti ca dëtt, kenn ku ci nekk sëpp sa loxo, ndax booba ñoom noonu lañ daan waate. Bu ñu waat dañuy jël binwaar sotti ci ndox, toqal ci dëtt yu bari, kenn ku ci nekk sëpp sa loxo, daal di sigg daal ne man day fas naa yéene xeex ak ñi nga xam ne ñoom lañ war a jàkkaar lool, duma ci daw, duma ci arrière, lu ma ci am jël, benn ñu rey ma mbaa li ma wut ma am ko. Nii rek lañ daan waate ñoom. Bi nga xamee nag jël nañ seen paanu ndox googu boole koog dëtt yi ba waat ba noppi, boroom xam-xam ya nekkoon ca dëkk ba wala mag ña daal di ñëw di wax ak ñoom, ñi leen yéen de war ngeen a fàttaliku tuuti ci ginnaaw, ñu néewoon doole ngeen te xeet wu bareegul ngeen itam nag, te yéen ñii di waa kër Abdu Manaaf, yéen a waa kër Abdu Daar yi seen baay ñoo bokk ndey ak baay, jóge fi ngeen nekk xeet woo xam ne dangeen war a bennoo. Bis bu ngeen duggee ci xeex day dangeen rayante ci seen biir, saa yu ngeen rayante nag dangeen néew doole, te bu ngeen néewee doole weneenoo xeet ñooy ñëw, bu ñu ñëwee dañ leen not, dañ leen fi jële di doxale fii nu leen neex te du ngeen sañ a bañ. Bi ñu leen waxee lool nag, ñu daal di dellu daal di wéer seeni ngànnaay, daal di jibboo ñoom ñëpp àndaat ab diir. Biñ demee diir bu yàgg nag, nga xam ne mbir yëpp dafa mujj wëlbatiku dem ba agsi ci ku ñu wax Mutalib. Mutalib mii nag doomi Haasim la, ndax Haasim dafa amoon doom ju tudd Mutalib, te Haasim ab jaaykat la woon boo xam ne ku amoon xaalis la, daan dimbalee ñu baree bari. Foofu itam ci la turam woowu de Haasim cosaanoo. Waaye moom it bi nga xam ne dem na lu yàgg, moom Haasim dafa demoon ci benn dëkk, daal di fay takk beneen soxna. Fekk na amoon na doom yooyu, dafa am jenn doom ju ñu wax Sayba. Sayba bi mu ko amee mu nekk xale bu tuuti rek di liir, ca la baayam di Haasim daal di far nelaw. Bi Haasim nelawee, Mutalib bi mu demee ba xam ba xàmmee, ñu xamal ko ne ko sa yaay day am na jenn doom joo xam ne sa baay bi muy nelaw moom la bàyyee woon ak moom. Ci la daal di jóge Màkka dem di ko jëli. Bi mu demee ba yegg, fekk fa rakkam ja mu nekk xale, mu jël Sayib teg ko ci ginnaaw giléem gi, war a ñibbisi nag Màkka. Waa dëkk bi seen ko, mu jël ko teg ko ci kaw giléem gi di ñibbi, xamuñu lu ko waral. Fekk booba ki muy jël rakkam la, ñu tuddee ko nag Abdul Mutalib, jaamu Mutalib bi. Kon kookee doon Sayib, ñu tuddee woon ko Abdul Mutalib, moo jur Abdullahi, Abdullahi moo jur Seydina Muhammad. Kon turam boobu di Abdul Mutalib loolu moo ko waral, waaye tuddoon Abdul Mutalib loolu rek moo waraloon ñu koy wax Abdul Mutalib, muy jël gi nga xam ne doomi baayam jooju di magam jël na ko teg ko ci ginnaaw giléem gi, war a dëgmal si ak moom nag ci dëkk bi nga xam ne fi la dëkk. Bi nga xamante ne yegg na nag, moom Abdul Mutalib moomu mooy maami Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu yore kaaba gi, nit ñi di fa siyaar si. Abdul Mutalib nag bi nga xamante ni mbir mi yegsi na ci ay loxoom, ku ñu wax Mudaad Ibnu Amrin, moom day suuloon na dexuk sam-sam ga nga xam ne moo amoon muy bëtub ndox booba ci jamono yonent Yàlla Ismaayila. Mudaad moom mooy ki ko fattoon, boole ci ñaari kiwal yoo xam ne urus la woon ak ay jaasi. Bi mbir mi agsee ci Abdul Mutalib nag, Abdul Mutalib ànd ak doom ju ñu wax Xaaris di ko gas.
Di ko gas ba bëtu ndox boobu sulleekuwaat. Bi bëtu ndox bi sulleekoo nag, waa Xuraysh ñëw bëgg koo bokk ak moom, di wax ne ñoom day seen maamu ko moomoon, dañ koo suuloon. Mu xamal leen ne waaye moom day mooy ki ko wàqiwaat ba ndox mi dikkaat, kon day mënu ci yem ak ñoom, donte kenn ku ci nekk mën nga ciy ndox it du tax nga yem ceeg moom. Abdu Mutalib moomu nag bi mu demee ba gis ne mboolem ñu ko wër ay giir lañ yu am solo, te moom benn doom boobu rek la ko Yàlla may muy Xaaris, ci la daal di ñaan suñu borom bi nag ngir mu may ko fukki doom. Daan ne boromam, bis boo ma mayee fukki doom day, ka ko fukkeel dinaa ko rendi sant la ko. Yàlla it daal di koy nangul ñaanam googu. Muy dem di ami doom, di ami doom ba mat 10, waaye moom mujj na fàtte nag ne ñaaw na Yàlla loolu. Waaye saa yu guddi jotee rek, bu tëddee rek day gént ñu di ko wan waxam jooja, naan ko yaa doon wax ne su la sa borom taw feexelee ba nga am fukki doom day danga rey kenn ka sante ko ko. Mu xam ne nag lii kat moo ko neseroon ñaan ko boromam, kon da ko war a def. Bi mu wooyee ñi nga xam ne ñoom la bokkal Xuraysi di waa dëkk bi, wax leen ko, ñu ne ko day bàyyi bu nga xam ne yaa ko ñaanoon faw nga def ko, waaye boo ko defee ba noppi nag kon day doon aada ci ñun bu képp ko amati fukki doom rek danga rey kenn ki. Ñu dem fekk benn araf bu nekkoon ca dëkk ba di borom xam-xam, ñu daal di koy laaj li nga xam ne moom la Abdul Mutalib def diggam ak boromam. Mu xamal leen ne day seen dëkk boobu ngeen nekk, ku fa rey benn bakkan te tey ko, ñaata ngeen koy fayeeku dee ji? Ñu ne ko booba de fukki giléem lañuy jël fayee kooku ko. Mu ne leen kon su ngeen demee dangeen koy tegoo bant, dangeen di teg fukki giléem ak doomam jooju nga xam ne mooy caatam moomu fukkeel doomam yi. Bu ngeen tegoo bant yi, bu dalee ci doom ji ngeen reyandi ko doom ji, bu fekkee dafa dal ci giléem yi ngeen yokkaat ci fukk, di ko def noonu ba saa yi dal ci doom ji. Abdul Mutalib dal di ñëw, ñu wut bant indi fukki giléem dal di koy taxawal, dal di tegoo bant, bant bi dal ci Abdullahi te mooy doomam, kon Abdullahi la war a rey. Ñu ne kon nañ ci yokkaat yeneen fukki giléem muy 20, ñu tegoo bant bi. Bi ñu yokkaatee yeneen fukki giléem muy 20 giléem, daal di koy tegowaat, mu dalate ci kaw Abdullahi. Ñu ne kon nañ ci yokkaat yeneen fukki giléem. Bi ñu ko defee noonu nag, saa yuñ ko tegee rek mu dal ci Abdullahi ba mat fukki yoon di 100 giléem, ndax fukki fukk mooy 100. Bi mu matee fukki yoon bi ñu ko tegee di 100 giléem yooyu, ñu teg bant bi mu dal ci giléem yi. Abdul Mutalib ne leen nañu ko tegaat ba xam. Bi ñu ko tegaatee it mu dalaat ci giléem yi. Bañ def ko mi ñetti yoon, mu ne kon daal dañoo daganal ñu rey 100 giléem yi te bàyyi fi jëmm ji. Ci la waa Xuraysh ñoom ñëpp génn, ñu rey 100 giléem yooyu. Ba ñu ko reyee nag 100 giléem caaxaan lekku ko. Mboolem ñoo xam ne ña nga woon ci dëkk ba jamono jooju rek, ci giléem yooyu ci lañ daan dund. Rab yi nga xam ne sax dañuy lekk ndawal dañ leen ci daan jox ngir ndawal googu jóge fa. Abdul Mutalib moomu nag doomam joojee nga xam ne moom la doon tegu bant ya mooy Abdullahi. Abdullahi nag mooy waajur Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Abdul Mutalib mii di maami Seydina Muhammad amoon na doom yu bari, lu toll ci 10. Ca la Abdul Manaaf bokk, ca la Abbas bokk, Safiyatu it ca la bokk, ak Haakita ak ñeneen ñu dul ñoom. Ki nga xam ne mooy Abdullahi nag mooy am caatam. Bi mu demee ba toll ci 18 at ci la ko baayam takkal soxna suñuy wax Aminatu bintu Wahbin. Am na benn buur bu nekkoon ca Yaman wala ca Éthiopie. Buur boobu nga xam ne moo nekkoon ca Éthiopie nag dafa tànnoon ku ñu wax Abrahatul Asrumi, def ko kilifa ca Yaman, mu nekkal ko fa. Abraha moomee nag di gis at mu jot rek Nit ñi di dagge fu nekk ci àdduna bi di dem ca Kaaba ga di fa yóbbu seenum njaay di jënd ak jaay, muy marché luuma boo xam ne xaalis bu bari moo fay génne. Mbir moomu nag bi ko Abraha xoolee mu naqari ko lool, muy tabax benn église am bu mag ci dëkkam bi, woo ci nit ñi. Bu ko defee luuma ya nga xam ne moom lañ daan def ca Kaaba ga dinañ ko mën a bàyyi ñëw ci dëkkam bi di ko fi defee. Daal defa pexe moomu, daal di fexe ba tabax église am boo xam ne tabax na ko ci ay at ba mu noppi. Bi mu noppee nag nit ñi itam fañ daan continuer di dem rek fa lañu wéy di fa dem ba tey, soppeeku wuñ. Mu ne nag kon léegi li muy def mooy day fexe màbbu kaaba googe, buñ fa gisul kaaba ga danañ toxus ci église am bi. Bi mu waxee lool nag am kenn ci waa arab yi ñoo xam ne da koo dégg, bàyyi ba guddi fa nga xam ne moom la tabaxoon mu église am boobu mu fonkoon ko lool ba bëgg wëlbati nit ñi ngir ñëw di ko fa jaamu ji. Kookee dikk def fa ay taq-taq yoo xam ne bi mu xëyee bi mu ko laajtee dana ko ñii de kenn ci waa Kaaba ga nga xam ne moom ngay waaj a toj ñoom ñoo fi def lii ngir di saboote. Loolu nag daal di yokk merum Abraha. Mu daal ne kon nag nañ leen waaj. Fa jahasa jaysan kabiran suma tawajjaha bihi ila makkata li yahdumal kaxabata wa maahu fiirun asim. Mu daal ne mboolem ku nekk ci dëkk bi rek yaman na nga génn. Ñu waajal nag dem màbb kaaba googu. Moom nag Yàlla da ko mayoon mu yor ñay yu baree bari, tàggat leen ba ñay yi déggal ko lool. Bi ñu dem moom moo jiitu yéeg ci wenn ñay wu weex woo xam ne ñu ngi ko tuddee Mahmoud, di ñay wu ponkal wuñ tàggat. Bi mu dajalee mbooloo mi nag dafa génn war a jubali nag ca Kaaba ga. Mu ne samihat bi xurujihi qabailul arab fa qadibu fa kullama marra bi qabilat minhum xaraju ilayhi li yamnauhu fa yatalaqabu alayhim suma yutaabixu sayrahu. Bi mu génnee ci dëkkam bi di dem nag, mboolem ku dégg ñu ne Abrahama nga dajale ak gàngooram di mabbi Kaaba ga rek, dëkk boobu dañuy génn kar ko ngir bëgg mu wàññiku, waaye moom kenn mënu ko tax a wàññiku. Bu ko defee waa dëkk boobu buñ ko aaye mu lànk, ñu wëlbatiku topp ci ginnaawam di seetaane nan la màbbee Kaaba ga. Abraha ngay dem ànd ak mbooloo ma yéeg ci ñay wu weex woowa ñuy wax Mahmoud, di dox dox bu yàgg. Bi mu demee nag ba dugg ci dëkk bu ñuy wax Taïf, dafa wàcc di noppalu. Bi noppaloo ab diir war a jóg nag jëlaat yoon wi jëm Màkk, mu daldi réer, xamut fu mu war a jaar. Muy laajte nit ñi itam kenn xamu ko. Am genn góor gu ñuy wax Abu Riqaal Asaqifi. Abu Riqaal moomu daal di jóge fee ne ko man xam naa fu mu nekk. Ñu daal di koy yéegal, mu ànd ak ñoom di dem begg ci dëkk bu ñuy wax Muxamas, nekk ca boori Minan, booy génn Minan. Bi mu yegsee ca la wàcc, daal leen tegtal yoon wi war a jaar, ne leen yoon wi di doon ko wàcc ba ni ngeen di duggee Màkk. Waaye bi mu leen tegtalee yoon wi rek moom fa la daal di faatoo yam fa moom Abu Riqaal moomu. Loolu nag daal di jaaxal bu baax ñi nga xam ne ñoo doon màbbi ci Kaaba ga. Ñu ne lii de musiba gënu koo rëy, gaafit mënu koo weesu. Ñun ñoo ngi wàcc suñu yoon wi, coono bi ñuy daj ci réer ba am jenn jëmm ju dikk gindiñu, mu gindiñu rek wan ñu ginnaaw daal di faatu. Waaye nañ dem rek, du tee ñu màbbu Kaaba gi de. Ci noonu nag ñu wéyale seen dem boobu rek dem. Biñ demee ba nga xam ne nii Abdul Muttalib dégg na ne Abraha mi ngi ñëw ngir màbbu Kaaba gi. Abraha biñ demee ba yegg dafa wàcc, fekk na ci yoon wi kar na fi lu tollu 100 giléem yoo xam ne Abdul Muttalib moo ko moom. Bi mu demee ba jub dëkk ba, dafa yónni benn jaamam bu ñuy wax Xunaak, ne ko demal nga laajte.